Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokk yi ñuy seetaan, jamono ji ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, fii ci résidence Khadimou Rassoul. Tey nag ñu ngi ànd ak délégation bu mag jógee fi nga xam ne mooy Madinatu Cheikh Ibrahim Niass, composé ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Arabi, Cheikh Alhaji Mouhamed Zeynab, waaye ki nga xam ne itamit mooy Cheikh Ibrahim Fall, ñu gën ko xam ci Cheikh Baye Fall bi, waaye ki nga xam ne itamit mooy Cheikh Ibrahim Niass, ñu gën ko xam ci Cheikh Baye Khary, ak délégation bi ak ñeneen ñoo xam ne ay aju nañ ci, rawatina ci ay journaliste ak ay talibé. Fa tabarakallah, bi ñëwee fii nag dem nañ fi nga xam ne mooy Mbacké. Mbacké nag foofu dem nañ ci daral bi, jënd fa li nga xam ne mooy ñeenti nag ak ñaari gëlëm ci njiital ak Cheikh Baye Fall bi. Fa tabarakallah, bi ñu fa jógee nag dañ jubali fi nga xam ne mooy résidence bu Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu, daal di fay fekk nga xam ne mooy xalifa bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ci biir audience bi nag wax ñaari famille waxtaan nañ ci li nga xam ne moo aju li aju seen diggante, fàttaliwaat li nga xam ne moom mooy relation bi leen tënkee, rawatina Cheikh Mouhamed Bachir mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mountakha ak Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Ci noonu nag ñu saafuwante fa, sëriñ bi ñaanal leen, ñu daal di fay jugee nag, ñu yóbbu ñu fi nga xam ne mooy daluwaay bi, daluwaay bu am solo boo xam ne nii lépp loo xam ne nii rek ci xeetu bernde la rek tegal nañu ko, macha Allah. Loolu lépp di wane mbëggeel bi nga xam ne mi ngi am ci diggante njabootu Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ak njabootu Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu. Màggal gi nag nekk loo xam ne niñ ko xamee di baax, muy am at mu jot, mu nekk tradition xalifa Cheikh Ibrahim Niass, Cheikh Mouhamadoul Mahi, waaye lu jiitu la ay magam amoon relation boo xam ne ñu ngi ko doon def, ñëw indi seeni teranga pour wàññi leen bés bi, mu nekk loo xam ne symbole bu mag la. Fa tabarakallah, kon ni ñuy def rek ci kanam tuuti incha Allah dañ leen bàyyi ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim Fall, Cheikh Baye Fall bi, mu ñëwal ñu ci li nga xam ne lenn ci Mbàkke, waaye tamit ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim, ñuy déglu leen.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Amuñ fi kàddu ndax dañoo ànd ak suñuy sëriñ. Ma bàyyi bu ànd nag seeni baay du wax, kon man su ma àndee ak ñoom duñ wax. Li ñu waroon mooy biñ dikkee am na liggéey boo xam ne waroon nañ koo def, mooy jaar ca daral ba jënd li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jox ne nañ ko indi fii, indi it dugub ji nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ne nañ ko indi, mu royee ko ci ay magam, muy jokkaloo boo xam ne ci ay maam mataar lañ ba egsi fii. Alhamdulilah, dara yàquwut ci. Kon bu ñu àndeek suñuy sëriñ ba ñëw ba egsi fii, ñu ngi sant Yàlla ci teew giñ teew, waaye buñ teewutoon fii it ñoom buñ teewee teewal nañ. Kon waaw, loolu cosaan lu yàgg la. Sëriñ bi am na xaalis bu mu joxe woon, waaye Cheikh imam Cheikh Ali Cissé, imaamul madinati, moom itam bi ñuy ñëw Sidi Arab mi sonn na ci lool ci jokkoog moom, ba jokkoogu mujj gi sax ci booru 2 heures mooy la ci guddi. Mu wax ko ne ko suñ demee ba fekk ca daral ba, wax nañ ne ka fa nekk foto na nag yam am, na ma ci jox ñetti nag yu mag. Kon Cheikh Mahi dafa nekk ci bopp bi rek, waaye waa Médina yépp ñoo ciy jàpp. Kon ñeenti nag yu mag a mag a mag dikk na, ak ñaari gëléem yu mag itam ba tey dikk na, ak 40 saakoy dugub yoo xam ne daf daan ñëw, ndax waxtu wu nekk rek ci tàng sëñ Cheikh ak ca tàng Alaaji Abdoulaye, jokkalante bu rafet boobu dafay am fànn bu muy demee rek ak bu muy demee, waaye ñàkk a jokkalante mastaan. Kon loolu lañ indi. Ñu ngi sant Yàlla bi nga xamee ne li ma njëkk a laaj bi ma ñëwee mooy ne ndax dugub ja egsi na, ndax gàtt ya egsi na. Ñu ne egsi nañ. Léegi lañ ma door wax ne waa ji dañ koo téye lu yàgg, mu ngi koy déposé ci genn kër ci ndaam. Su ko defee kii nga xam ne toppatoo liggéey bi dana ko toppatoo ba mu del ba mu egsi fii. Kon loolu ñu leeral ko ne yegsi na, 40 saakoy dugub la, Waa ji daf fee ñëwoon démb ci guddi, dellusiwaat ci suba sarse ko, waaye nag ni affaire bi demee, mu dem ba sonn lool, dëpp na, joxe na ko ci Ndaam. Ki jokkoo na ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko jox, dana ko jëli.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Ci ndigalal suñu waajur alxalifa Seydi Arab Ibnu Cheikh Alxaaji Mouhamad Zeynabu, ci dañuy jël kàddu pour ci turu délégation bi yëpp. Ni ko Cheikh Baye waxee léegi, xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi moo yebal délégation bi ci mbokkam, xaritam, xalifatul aam li taifatul muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Muy jokkoo boo xam ne ni ko suñ Baye si Arab waxee léegi ci ba muy joxtele kàddu gi, maanaam lu yàgg la ci bàyyi ak maam yi, moom la ñuy sàmm ba tey jii nii. Ngir lan? Ngir xadiisu yonent bi wax ne inna min abaril birri an yasila al maru ahla wuddi abihi. Ku ne xam na diggante Cheikh Ibrahim ni meloon ak Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke, nga xam ne duñu woon ñaari nit waaye kenn lañu woon. Léegi suñu bàyyi Sidi al Arab nettali na taarix yoo xam ne xew na seen diggante, waaye surtout taarix yoo xam ne xew na diggante suñu maam Alhaji Mouhamad Zeynab, xam ne moo gënoon a jege sëñ Basiru ci place yooyu yëpp nettali na ko, muy taarix yoo xam ne taarix yu jëriñ la. Kon diggante Medina ak Touba relation bi dafa yàgg te dafa yàgg rafet itam. Li nga xam ne moom la leen sëñ Saliou waxoon ne leen bu ñëpp ñëwoon de te gisuñu leen dana manqué, waaye bu ñu leen gisee nag mooy ne mat na sëkk. Ma tet nettalee bi ma dellusee ci sa taarix dugub ji nga xam ne moom lañ indi. Mas naa bokk ci délégation ci jamono sëñ Saliou. Ba mu ñëwee lii nga laajte, loolu la njëkk a laajte ne ana dugub ji jógee Taïba Niassène. Bañ na ko ñëw na, mu oo ko ko jege ne ko dugub ji boole ko sama njëlli ndax lu lew la. Loolu yàgg na lool. Loolu nag ba léegi képp ku fi nekk yaa ngi koy sàmm, di ko suuxat, di ko gën a rafetal. Cheikh Mouhamadoul Mahi al Khalifa ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, Yàlla daf leen a boole ci ñaari yëf, mooy bëgg xam-xam. Léegi bi muy jël kàddu bi ñu doon demee noonu, ñaari nit lañ yoo xam ne li leen gën a itteel ci àddina mooy xam-xam. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla lii nga xam ne moom lañ fi ñëwee tey représenté mboolem waa Medina, Yàlla nañ ko yàgg la tax yàgg taxawee, ngeen yàgg di rataxal diggante bi, ndax kat suñ sëriñ moom lii rek la ñu xamal, jullit la ci jullit ñi. Nit mas na koo jéem a jam ca Màkka, ne ko yow dama foogoo ne tijaan nga, doo mën a ànd ak man ci suñuy sumay xalaat ak yooyu. Mu ne ko tijaan li ma moom laa bu wér, waaye bu wér doo jotee daal danaa ko def. Su ma ci paree nag jullit laa, kenn kenn laa ci jullit ñi rek. Bàyyi force am lu doon loolu la woon. Bu daan wax ak nit ñi, yow dégg li ngay dégg rek mooy xam-xam ak jullit. Loolu relation boobu moom la amoon ak sëñ Basiru, boobu relation moom la amoon ak sëñ Fàllu, moom la am ak mboolem xulafaa yi fi masa jaar. Waaw, kaddu yi rafet rek, kaddu gërëm, kaddu sant, kaddu ñaan Yàlla. Waaw, kaddu xalifa bi wax naa leen ne suñu baay Seydi Mouhamad al Arabi moo ko joxe. Lam fa joxe lépp xam-xam la, taarix la, ay ñaan la, ay gërmande la. Sëriñ bi itam bi muy jël kaddu, la même chose foofa la jaar, ndax def na ko sa kaddu gi sax doyoon na. Wax na ko ci loolu ne ko wax yu rafet yi nga rafet wax fii, wax yu kawe yi nga waxee wax fii, loolu kese sax doyoon na. Waaw, waaye suñu diggante ñun, diggante ñaari kër yooyu, comme ni ma la ko waxee rek, benn kër gi la. Waaw, loolu kon kàddu yu rafet rek moo fi génn, teraanga rek moo fi génn ci diggante ñaari kàddu yëpp. Waaw, yóbbante ne nuyoo ci xalifa ba, Yóbbante na fa ñaan, yóbbante na fa ngërmande, yóbbante na itam ak soññi ak doyloo goo xam ne doyloo na ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlewoon fii ci Madinatu Touba Mbacké. Comme ni ma leen ko waxee rek, ñëwoon nañ fi tey ànd ak délégation bu mag ci njiit ak Cheikh Mouhamadoul Arabi ak Cheikh Ibrahim Fall mu Cheikh Mame Ibra Fall, ñu gën ko xaj ci Cheikh Baye Fall bi. Mu nekkoon jotaay bu am solo boo xam ne nii wax dëgg Yàlla jotaay bi dajee nañ sëriñ bi mu waxtaan ak ñoom, fàttalikuwaat démb li nga xam ne moom mooy cosaan li nga xam ne moo sos lii. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox jig daje incha Allah ci yeneen jotaay. Ñu ngi ñaan Yàlla fekke ko ay at at yaa rabbi, Yàlla yokk xéewal yi. Kon ñu ngi leen di gërëm, seen xarit seen sopp Mouhamadou Mounirou Niang fii ci Touba Mbacké. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.